Di am contentement ak mbégte jàkkaarloo ak yéen di ko amati chaque samedi ñuy jàkkaarloo ak yéen fi nga xam ne moom mooy Siweul TV, télé bu baax bi, télé bi nga xam ne yéen a ko bëggal seen bopp. Chaque samedi ñuy jàkkaarloo ak yéen ci émission bi nga xam ne moom mooy émission Siweul sa talent. Ngeen koy am chaque samedi, ngeen ci ànd ak Mass Comédie, l'enfant chéri de Baol, xale bi saf ñëpp, mu ñëw def ambiance animé ànd ak yéen. Waaye chaque samedi tamit ma tànn kenn wala ma tànn ñenn ci xale yi, ma jël ñaari xale présenté leen ko ci émission Siweul sa talent, ñoom ñu ñëw wane li nga xam ni moom mooy seen talent. Tey ma invité ki nga xam ni moom mooy Mandoumbe. Mandoumbe koo ko xam-xam ni Mandoumbe artiste la boo xam ne kenn dootu ko présenté ci àdduna bi, mu wër fépp, toj fépp. Mandoumbe boo ko xam, boo foo ko gis-gis ki nga xam ne moom mooy Ñànku, foo gis Mandoumbe gis Ñànku, fu nekk ñoom ñaar ñu fay ànd di fa dem. Tey ma présenté leen Mandoumbe, ma fas yéene leen présenté Mandoumbe ak ki nga xam ne moom mooy Ñànku. Ñu war a ñëw émission Siweul sa talent, wane seen bopp, bégal leen yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel Siweul TV.
Ay waay ay waay ay waay Mandoumbe, ay waay ay waay, sama xol sedd na waay.
Njang.
Ay waay.
Yow Njang, yow dañu dem siiwal ah.
Waay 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 waay, siiwal ba léegi naan siiwal.
Waaw. Waaye déglul déglul. Yow est-ce que xam nga leen? Yow Mass Thiam. Kooku day siiwal gone yi de.
Waay waay, siiwal ñëpp nga.
Ayca, ma bàyyi leen.
Waaw.
Ma bàyyi Mandoumbe ak ki nga xam ne moom mooy Ñànku, ñoom ñaar ñu dugg si ci plateau bi.
Ñoom
Waaw. Ndeysaan ndeysaan, xale yaa ngi noonu. Mandoumbe, ndeysaan, ni naa la Siweul sa talent la ñuy wax. Képp ko xam ne Mandoumbe Ñànku taxawal nii, Mandoumbe taxawal nii, da yéen nag da ngeen a déréglé, ku nekk na taxaw fi nga war a taxaw. Voilà, Ñànku jëlal koñ bi, fii ngay taxaw fii. Voilà, ñëwel nii, non ñëwel nii Ñànku.
Waay yow yaa wax ma jël koñ bi nii, ah waaw waaw.
Yow taxawal waay.
Waaw, koñ bi ngay taxaw.
Ah, man taxaw, man taxaw si koñ bi.
Oui, ba tax na ñu indi ñaari xale yi nga xam ni tarkalla macha allah ñi ngi toj fépp, ay doomi Bawol lañ, waaye tamit ñi ngi toj fépp. Ma jëli leen indi leen fii émission Siweul sa talent, ñu war a wane seen talent comme ni ko xale yëpp di wane. Ñànku, maa ngi lay nuyu.
Waaw ay waaw, mas man fayu ma la, man fayu ma la, xam nga fayu ma la. Yow da ngaa invité ñëpp, ma lay wax si wala ñàkk farama leen gis gis si wala ñàkk farama leen gis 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 yow nga bañ. Waaw.
Ne rawa.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw, ñu may seetaan, maa ngi bëggee ñëpp di siyaar ñëpp, di nuyoo bu baax a baax a baax a baax a baax, di wax ça va bien, ça va bien.
Ndeysaan, kooku mooy Ñànku. Non Ñànku, xam nga yow dama lay siiwal, mais xam nga affaire dafa xaw a xat, ñëpp ba artistes yëpp bëgg a wane li nga xam ne moom mooy seen talent fii nga xam ne mooy Siweul TV, émission Siweul sa talent. Man mais ma nuyu la.
Waaw, salaamaaleykum. Nuyu naa ñëpp, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu Mass ak Njànku. Yow da ngaa réew de ba ak tilimaam yàlla gars yi waxuñu la ko.
Non, nuyul ba pare bala ngaa xuloo.
Waaw, nuyu naa ñëpp. Waaw, maa ngi nuyu sama waa koñ bépp, waa Bagdad, di nuyu Abdoulaye Diaw, gars yëpp nuyu naa leen waaw.
Kon nga mucc seetaane yow dara muy nuyoo man ñoo ànd maa yow de ñoo ànd de. Waaw, xool ko muy jéem a nuyoo gaaw, ma dinaa nuyoo
Da ngaa nuyoo mu nuyoo. Ndeysaan, nee naa la tey ma indi ñaari xale yoo xam ne kenn dootu leen présenté ci man gi ñu man imité li nga xam ne moom mooy toppandoo ñi nga xam ne ñoom la ñuy jël seen personnage muy Mandoumbe ak Ñànku. Ñuy nee naa la tarkala macha allah, fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi muy imité, ñëpp a koy def. Ndeysaan, ñoom ñu koy def ba pare man ko fu ñu yuuxoo tarkala macha allah, nga jàpp ni que Mandoumbe ak Ñànku ñoo taxaw. Tey ma invité leen fii émission Siweul sa talent, ñu war a wane li nga xam ne moom mooy seen talent, bégal leen tamit yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel Siweul TV. Siweul dong fi nekk. Kan mooy Ñànku?
Ñaaw ngay laajte yow man ngay man ay oh my God, ci ma di fii quoi. Man lay laajte man maay kan man waaw Sénégal wax leen. Yow fee fii man ñëpp ma xam. Man maay ñàkk Faramareen, maay fekk ay histoire yu doy waar. Man maa yëngal Mbacke Bawol, xanaa xam nga ñàkk Faramareen bu mag mooy ñàkk bi ñuy wax un bi. Kooku man maa ko wax jël sama place nga nekk un, man ma nekk deux, man lay soppandoo kooku rek.
Yaa ngi sosal Ñànku yee.
Ah, ma wat ci sama sëriñ bi yooyu wax ji ci bul. Ñàkk bu mag bi maa lay soppandoo.
Mandoumbe, li muy wax dëgg la.
Waaw, fekk naa ko. Fii li ma dëgg la de booy bi. Waaw, ki di fen.
Booy bi comme ni Mandoumbe.
Ay waay.
Ndeysaan.
Mooy mais si biir loolu dafa am mas benn histoire bu war a bëgg a nettali tey si Siweul TV. Xam nga ne Siweul fii la lépp di leelee. Fii la lépp di siiwee.
Bala nga ñëw nettali histoire bi, ma nee naa la kan mooy Ñànku.
Ka mooy ñànku?
Waaw.
Ñànku mooy xale Faramareen. Benn bankal.
Benn.
Xale bu leew. Ñànku mooy xale bi nga xamante ne comme jàkkaarloo bu neex la bu neexal di nga lee.
Kon ngeen ree.
Ñaaw mooy kan après bi ci des. Oh.
Ndeysaan, kooku mooy ñànku, kooku mooy ñànku.
Waaw,
Ah, Mandoumbe 2, maa ngi lay nuyu di la bëggee bu baax a baax, nga am contentement tamit nga ñëw ci sama plateau. Mandoumbe nekk koo xamante ni dafa man li muy def di reetaan loolu ñëpp. Xale la boo xamante ni nii man bi ma ko njëkkee gis muy presté juste dama ni kii du nit, kii ni personnage bi muy imité Mandoumbe, man ma jëlal ma ko.
Way ah.
Mandoumbe, looy wax ñi lay seetaan ñuy soog a tàmbali?
Waaw gars yi, ginnaaw ba ma santee saa baay, sant saa yaay, maa ngi sant ñëpp. Ah, di leen wax ni leen yéen ñëpp lay wax, képp ku bëgg siiw da ñëwoo siiwal, maam jàppal ne doo siiw, ndax maanaam siiwal gii ku fi ñëwut baaxoo.
Ndeysaan.
Waaw, fii la rek.
Ñaaw. Ñaaw dëgg nag.
Ñànku, damaa dégg ñu ne keroog journée bi nga xam ne moom lañ jagleel théâtre kat yi wala moom lañ jagleel théâtre, dama dégg keroog yaa ko toj théâtre verdure.
Journée mondiale. Mooy journée mondiale théâtre bu waaw féeree def ko boo ñaata.
Rassemblement.
Waaw, très bien. Oh, moom daa mën a kafle de mas. Waaw, boobu dem naa fa de. Ma yëg foofu, may yëngal fa. Ma lëmbal.
Lëmbal.
Waaw, lëmbal bu ma koy talangalang. Après muy lee rek di lee ba ñetti bëñ bi lot, ñetti bëñam foofu la des. Cheikh Abdou Nugum Nugum.
Nugum nugum.
Ay waaw.
Ndeysaan, maa ngi koy bëggee bu baax a baax sama xarit.
Waaw.
Ndeysaan, ba yaa ngi tane. Kooku mooy ñànku. Ñànku, tey ñu indi la fii ngay imiter koo xamante ni nii ñi koy imiter ci Sénégal bari nañu trop. Comprendre nga?
Ah.
Mais nan nga mel ak ñànku bi nga xam ne moom ngay imiter? Avant nga ñuy may comédie pour ñu ñuy seetaan ñu bég.
Oh way, ñànku Faramareen, ceci c'est mon grand quoi. Loolu dama koy wax ci français. C'est mon grand frère bu ñàkk ki ñaan koo xamante ne borom baax dëgg la. Ma war ko sama sëriñ bi waa ji jëbal ma ànd ak moom di liggéey liggéey bu rafet, mu may conseil si lu bari. Waaw, mu doon loo xamante ne nag ma dama si kontaan waaw.
Te kontaan.
Alalu jàmbur kay boo si yore ba di si sedd kay. Waaw, da nga see war a kontaan. Ah, am des.
Daal noo dëgg la.
Waaw, may wax ñu may saral ñëpp nag, yéen bi dis na, métti na. Surtout samay fans.
C'est fan.
Waaw, maa ngi Waaw, maa ngi gis commentaire yi, maa ngi gis lépp ñuy daj lu nekk ngir ñànku de, mais yàlla fay la.
TikTok bi ak TikTok bi. Yàlla Ndeysaan, sa diggante ak ki nga xam ne moom mooy ñànku, lan moo la ci dugal ci personnage bi nga xam ne moom ngay imiter?
Waaw, xam nga dof la. Personnage. La mooy personnage.
Maanaam toppandoo, nga gis nit ki.
Ah waaw, ma koy toppandoo. Waaw, ñànku waay daa garaaw de. Kooku benn personnage yi fukki personnage mën nga ko see génne. Man moo la ko wax. Moom man sama wax si moom damay jooy léegi sax moom.
Non, bul jooy, bul jooy, Mandoumbe ma ñëw ci Mandoumbe. Mandoumbe.
Noppi la.
Mandoumbe, fu ñu gis ñànku gis la fa. Ndeysaan, nga nekk xale boo xam ni man première man ma gis nit kuy ma imité Mandoumbe mel nii. Man maas bokk ñi am ñi imité Mandoumbe ñëpp samay xarit lañ, ñëpp dañuy déggante, mais ku mel nii man maa ngi koy soog a gis nag. Dama ñëpp baal, mais ku mel nii man maa ngi koy soog a gis sama xarit. Comprendre nga?
Waaw, la la la, loolu neex na de, dégg nga li wax. Waaw ah.
Ban maam, ban séquence bu Mandoumbe moo la gën a neex, loo Mandoumbe def loo xam ne tey foo toog rek bu ñu la ko ñaanee nga may leen ko?
Waaw, loolu la rek da bëgg ni ah ma xalaat ko rek, ah ma jug daw kay dem ci wàll bi def ko fa. Léegi tilimaam yàlla.
Te ci dus bi nga ko mën a defee yow.
Waaw, foofu lan foofu rek. Yenn saa ya damay génn benn xar ma yóbbu ko ci duus ma def ko ka. Xam lan la mooy bi jàppee Diop Fall di ko dóor ci almeer yi. Oui, boobu neex na de. Papa Diop ma ne ko kii ba Ah, Papa Diop bi.
Am maa ma reegi reegi. Ree bi lu garaaw am na lu ne ci biir ree.
Léegi daa seex de, dama koy jaay waaw. Fexe waaw ñëw.
Moom bu demee léegi man sax damay lay boobu. Boobu daa neex rek.
Bo Espagne laa ko jëlee, Espagne.
Non, ñaw.
Ñaaw yee. Waaw, yow laa yow man moo gën a neex si ñàkku de. Mooy bi muy sànni xeer bi. Borom kër Ne ko yow ñàkku, xeer bi ngay jël di ko sànni si ci biir kii bunt bi luy ndeyam?
Yow la.
Mu ne ko mooy yow xeer bi may jël di ko sànni si buntu néeg bi luy bàyyam? Loolu contre naa boobu. Contre naa boobu damay lay de.
Daf lay rey.
Rey.
Ndeysaan, nee na daf koy rey. Ba tax na yéen a ngi def lu jafe, nekk diwaanu Bawol di dund li nga xam ni moom mooy art, di dund théâtre, ah di ko dund. Et puis tamit yéen reyu leen benn yoon, yéen a ngi jël yi nga xam ne ñoom ñoo leen neex ci art bi ngeen di def, ngeen leen di toppandoo.
Comprendre nga? Te bu loolu jàllee, ku leen gis xam ni réel ngeen, yéen a ngi toj, xale yi topp leen, extra extra. Yow dañu bëgg xam tey Ñànku di ngay imité Ñànku dafa métti, parce que imité Ñànku personnage dof la jël. Comprendre nga? Nga nekk dof comme nga nekk dof ci personnage bi, nga nekk ci koñ bi di jouer, nan ngay dundee loolu quoi? Mu métti, nan ngay dundee loolu?
Oui, ça c'est vrai. Loolu day na war de, garaaw na trop. Ñe maa ngi sax sama magi koñ, may profité di nuyu sama waa koñ kon di nuyu Awa Demba bu baax a baax a baax, di la wax ne kontaan naa si yow, borom boutique bi mu ngi sonn si man. Aliou, grand Aliou bi ñu jox këlam ñu def ko salle di fa lefetee, ak grand yu bëree bëri, grand Baara boobu ma kenn, waa koñ bi boobu ma kenn. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Ndiago Ngor sama yaay bi. Waaw, di wax ne métti na, méttiwul, ndax ñi la war a encouragé ñu ngi encouragé, ñi war li wax ci suuf ñi ngi wax ci suuf. Te loolu yaakaar naa àdduna ku jóg rek di liggéey am nga loolu. Moo tax su ma xoolee ne am na ñu ma gën te am nañ loolu, du ma déranger. Waaw, li ma gën a neex nag, xale yu ndaw yi sama koñ, may bëggee ñëpp fu ma tourné, ñànku ñànku ñànku, may damay woo ba sama nopp bi bu waxee ñànku bii ne ko ñànku, bii wax ñànku, bii ne ko ñànku. Waaw, loolu moom neex na ma.
Loolu moo la gën a neex.
Oui.
Mooy li la gën a marqué daal ci affaire bi. Ci affaire bi. Mais tey imité Ñànku, parce que imité dañoo gis ni que ki ngay imité bu liggéeyul yow doo liggéey.
Waaw.
Comprendre nga? Tey da nga concentré wu ci imité Ñànku wala yaa ngi def yeneen boo xam ne sa personnage bopp nga jël?
Waaw.
Loo xam yow yaa ko créé.
Waaw, loolu moom maa ngi ci liggéey lu bare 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 bare. Mooy wax ne fan yi man lépp lu may def rek ñoom la.
Ñoom la.
Ñoom dama leen koy wax fii ci siiwal laa ko njëkk a waxee.
Ñaw.
Mun naa fu leen laa ko waroon a waxee, waaye tey ci siiwal fi nga xam mooy siiwal ñëpp fi laa koy waxee. Yéen samay fans, yéen lay neex. Ma dem si beneen personnage. Neexu leen, ma toog si ñànk bi, waaye topp naa beneen ba maa ngi ak moom.
Ndeysaan.
Gën a tàkk. Waaw, loolu mooy.
Mu ñëwaat ci ki nga xam mooy Mandoumbe. Sa diggante ak Mandoumbe, des fois du ngeen am ay affaire yi xuloo comme ni ngeen fi def sànq nii?
Waaw, Mandoumbe. Yoo, dañuy xoolee rek sax ba mu saf. Waaye dafa mën a xeex te fi bët lay doon, loolu doo nga mel.
Ma ñëw ci nga xam ne mooy Mandoumbe. Mandoumbe, nga dugg ci koo xamante ni nii ah dañ ni xam nga buzz, mais dañuy ñaan Yàlla toujours nit ki mu xew continuer. Ñun loolu la ñuy ñaanal Yàlla nit ki. Mais mu defoon fi ay guddi, defoon fi buzz, comprendre nga? Jamono jooju nga di ko roy ba jamono ji bàyyi woo ko, comprendre nga? Ba gis nañ ko mu génnaat di ànd ak ki nga xam ne moom mooy Ñànku, ba tey buzz bi di continuer. Sa diggante ak Mandoumbe nan la mel mi ngay imité?
Waaw Mass, loolu moom boo koy wax dama ciy kontaan maanaam, ndax Sidi dafa nekk nit koo xam ne du li ma toog fii moo tax ma koy wax. Dafa nekk nit ku baax koo xam ne amul kiñaan. Man sama jëm bopp, man sama bopp laa xam. Wallaay asim, bu ma gëjee dégg day jël téléphone am woo ma téléphone, sa waay ci loo ne nangam nangam nii, wala ma am benn problème mu ndaw woo ko, sa waay lii de boo ma ci jàppale woon nangam, mu jël xaalisam jox ma ko. Kon kooku amuma lu ma ko fayee. Li ma ko ñaan mooy ca kaw ca kanam mu dem ba maanaam li mu bëgg ci aar bi mu am ko daal. Man loolu rek laa koy ñaanal maanaam.
Mais est-ce que tamit duñ dem ba ci kanam nga jël beneen personnage, wala da ngaa fixé ci Mandoumbe rek? Parce que ndax ak ni ngeen mel ak moom daal, ni nga mel ak moom taxul nga fixé ci moom, wala en même temps yow dina yow yaa ngi liggéey ci leneen loo xam ne bokkut ak personnage yu Mandoumbe boobu bi nga nekk nii?
Waaw, loolu am na.
Xaar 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 xaar, su nekkee Njóogu damay nekk xaalis de. Waaw, day nekk ne Mandoumbe rek ma nekk ñaaw su ko mënee def rek. Après ma nekk ma nekk xaalis.
Wax na dëgg, wax na Wax na dëgg.
Waaye ma nekk xaalis moo gën a.
Léegi Njoogu Xaadim, mais léegi Mandoumbe Ñànku moo ñëw ci plateau bi, ñooñu ngeen imité. Aja continuer.
Waaw, maanaam personnage Mandoumbe bi, yaakaar naa ni ñi ñu xam moom la ñu xamee, da it ku ñu gis it moom nga ñu gisee. Waaye yaakaar naa jamono jii ñu toll, personnage Mandoumbe moo ngi dox ba léegi, mais am na beneen personnage moo nga xam ne moom la ñuy liggéeyee. Muy ban personnage? Mu tudde ko cuq-cuq. Personnage boobu yaakaar naa daaw rek ci tabaski gi moom lañ génne. Waaw, waaye lu bu gisee nit ñi gisut maanaam cuq bi ñëwaat mooy dafa daa am lu des loo xam dañ koy liggéeyaat ba ci kanam mu doo génnaat. Da bu génnee jàpp naa ne Sénégal yëpp dinañ ci kontaan, samay fans yi dinañ ci kontaan. Da maa ngi leen wax ñu xaar ma, dina lu doy waar lay doon.
Dina ñëw ci loolu. Kon tey kii wax na léegi Xaadim. Léegi kii dafa wax ci voix wu Njoogu. Léegi dama bëgg nga wax ci voix wu Xaadim, naturel Xaadim wax.
Xaar mu sofee ko, damay sofee.
Booy bu réew a ngi nii.
Salaamaaleykum gars yi. Bu ma nekkee Xaadim damay nuyoo. May nuyoo di bége, di ziar ñëpp, di bég ci man. Barke Yàlla damaa kontaan ci yow. Ñaa ngi ko taxawee dof lay doon, du kontaan. Du xam luy lu xew, waaye Xaadim bu taxawee day bég. Ndax émission bi ñu ngi koy topp. Ngay jàppale jeune talent yi Bawol yëpp. Tey ne studio yi ko ëpp doole Bawol bëriwul.
Bariwul.
Bu fekkee am na, su dee am na.
Yaa ngi def loo mën, xeeboo benn artiste. Ki gën a ndaw ba ki gën a mag, xooloo waroo ko rëy jëli ci woo keneen, danga ne Bawol te Bawol la ñor. Waaw, ñu lay sant yow balaa ñuy wax dara. Waaw, ñuy wax ne comme question yi rek yaa ma gën a xam, yenn yi moom jàll na, mais bu ñu ñëwaatee ci yeneen ñu continuer waat. Man damaa bëgg.
Ayca, léegi dama bëgg ñu waxtaan sérieusement, comprendre nga? Kii nga nekk Xaadim, moom mu nekk Njoogu. Léegi ñu waxtaan en même temps ci kanam tuuti, xam naa nit ñi dinañ yaakamti, mais ci kanam tuuti ñu duggaat ci Manumbe ak Ñànku, comprendre nga? Tey Xaadim mu débuté, ah, nekk doomu Mbàkke, di toj réseaux sociaux yi. Kon Xaadim nekk koo xam ne Bawal da lay tiitaroo, Bawal teg la foo xamante ni ah yaakaar nañ la quoi ci wàllu aar, bokk nga ci jeunes yi nga xam ne ñoom lañ gën a bàyyi xel fii ci diwaanu Bawal. Nan ngay dundee buzz bi, Xaadim?
Waaw, ñun nag Yàlla dañoo teete ci loolu, teral ñu ci bañ nekkee gone ba léegi. Daanaka mu ngi am, dañuy xam ne nit ñaa ngi ñuy tudd, nit ñaa ngi, mais chaque jour dañuy xeeb ñun fiñ toll, moo tax daanaka duñ ko yëg. Waaw, loolu moom Yàllaa ñu ko terale, ñu ngi koy dundee ni ñu ko war a dundee. Ñu ngi mel comme niñ meloon avant lii nii. Xëy na nag am na loo xamante ne mënu cee ñàkk, parce que booy xëy di yokku, di yokku, di yokku, di yokku, di nga dépassé niveau bi nga nekkoon.
Voilà, mais tamit est-ce que mën nañu xam tey fan nga dooree ba xam yow da nga tëb affaire Ñànku nga def ko nii rek mu jàll, nit ñi poussé la si sa waa ko ne la defal lii dina jàll, nga continuer ko, Yàlla dogal comme nii mu jàll, wala affaire bi da nga ko mbapat avant loolu da nga doon dund aar bi?
Waaw, man aar dama naan mbappat naa ko, mais mbappatewu ma ko Sénégal. Waaw, damaa nekkoon Gambie, nekk fa ak samay grand frère, may profité di leen nuyu.
De passage.
Waaw, waa groupe Lamp Fall. Ñu Kaolack lañ dëkk, mais ñun ñëpp Farafeñe lañ nekkoon. Benn kii bu nekk Gambie, mun naa daanaka ay sénégalais ñoo fa ëpp. Fa laa nekkoon, samay grand frère di def théâtre, di ma ci ba ma xaw ma luy théâtre. Ñu may yóbbu may répété, di ma yóbbu ay spectacle, may dem di toj ay sur scène, di yëngal, mais boobu xaw ma li may def man. Neexoon naa rek ñu may teg may théâtre, may théâtre. Ñibbi si Sénégal nag, dellu si waat, fàtte woon aar bi sax, nekkoon ci beneen méthode di liggéey ba Yàlla dogal ma toog ba mu yàgg ma ne man artiste laa. Li may gis gars yi di ko def daaxuñu ma ko. Xëy na li ndongoloo naan njëkk a màgg moo am njëkk a tekki, waaye gën a am jom amul.
Amul.
Waaw, loolu dama koo gëm ba dama koy doxee saa su ne. Ma gis ne man aar dama cee war a mën a tekki, dama cee war a mën a dem fu sori. Ma déparé ci Baye Ñoxor. Baye Ñoxor laa débuté, mooy sama personnage bi nga xamante ne maa ko moomaloon sama bopp.
Bàyyi ñox.
Baye Ñoxor ma ci daan liggéey lu neex, di ci liggéey lu doy waar, mais boobu doole ji newu fi, nekku moon ci benn troupe tamit. Dama doon daje ak samay booy liggéey ci dem spectacle yi am, may dem di seetaan ji, kenn xamuma, kenn yëguma.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ma dem ba mu yàgg ma ci biir Baye Ñoxor bi ma am ci benn personnage su dof. Ñetti épisode la woon yoo xamante ne personnage su dof lay doon. Temps yooyu ñànku mu ngi maa ngi koy xool muy cartonné di def lu rëy. Ma koy xool di ko naw ne personnage bi li mu ëmb dafa bëri. Mu neex ma trop, ma ne pourquoi ma liggéey ko ci personnage su ñànku. Ma tourné ñetti épisode, naru moon cee continuer. Ma tourné ñetti épisode yooyu noonu, ñu dem monté ji ko, dugal ci benn scène bu ñu naan étoile brillante, étoile vision TV sax laay wax. Mu dugg foofu, gars yi yuuxu ñànku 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 ñànku, dégg kii foofu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Affaire yi foofu la jaaree, gars yi ne ma liggéey si.
Kon mi ngi noonu. Ba tax na kon xam kii dañoo yab bi waxi nit la wax, wax lu correct, mu leer leen kii di wax nii daf ñu yab quoi. Tey ma ñëw ci ki nga xam ni moom mooy Manumbe, ñu gën ko xam ci Njoogu Samb, ah, nekk doomu Bawal, nekk koo xamante ne nii même bu dul lii xam-xamu théâtre daf ko am te xale la, parce que man xam naa ko bu baax a baax, donte bu dul Manumbe bi. Njoogu, ma bëgg a xam fan nga, lan moo la dugal ci théâtre ak fan nga duggee ci théâtre ak ñaata at nga am ci théâtre.
Waaw, théâtre moom mas man naa ni ñun li ñu dugal ci théâtre mooy dañ ko yàgg bëgg, mu nekk ci ñun, ñu koy dund. Maanaam dafa fekk ni daa am loo xam boo koy dund da nga koy dundal. Yàlla def bi may def théâtre, damaa bàyyi ci daa ji rek, sama papa dugal ma ci benn bitigam, ma nekkoon fa. Bi fa nekkee, maanaam am benn troupe bu fa ñëwoon ci koñ ba di def théâtre. Bi mu fa ñëwee, ma dem seetaani affaire yi, maam ma bëgg ko lool, ma ni lii noo mën a def dinaa dem bokk ci troupe yi. Yàlla def ma dem bokk ci troupe yi. Ah, mën naa ni ñu bari doon wax sama papa naan ko li muy def da koy sànq, mais du ko yóbbu fenn. Ba yaakaar naa problème bu rëy pro théâtre andi na ma ko, waaye damaa gëm ni lii maam man maa ko bëgg, kon damay jalal.
Yaa ko bëgg, sa bëgg-bëgg la.
Waaw, sama bëgg-bëgg la, damay jalal. Moo tax ma topp ko ba léegi, mu metti lool. Yoon wi ñu daj ci lu ne, mais dañoo gëm ni luñ njëkkee metti day mujjee neex. Ñu gëm ba tey Ginnaaw paa bi ànduñu ci tey mu bàyyi ñu ñu koy def, ndax xam ne lii suñu bëgg-bëgg la, dañuy yàqal dara. Ma continuer théâtre bi ànd ceeg gars yi di sàkku xam-xam.
Ñoom ñaar.
Ñun ay donga leen, xamuñu dara nag, dañuy sàkku xam-xam ci gars yi rek, yaa ma gën a xam.
Ndeysaan. Mais nan ngay dundee li nga xam ne nan ngeen di dundee sax laay wax, question bi yéen ñaar ñëpp la intéressé, parce que yow nan yow xam nga ni yow Mandumbe dafa réew, kii xam nga ni yow ñànku dafa dof, ngeen di imiter loolu. Léegi nan ngeen koy dundee seeni koñ?
Waaw, man de ci sama côté man moom, Yàlla damaa dimbale ba dama ko defee que ni mbubb la rek. Bu ma nekkee ñànku ñànku laay doon di ko nangu. Su ma demee ba doon xaadim tamit xaadim laay doon. Xëy na dinaa ciy dégg nag lu ne, ndax sama garage sax ma leen di béggee ñoom tamit dañ may tooñ saa su ma dañuy nekk ci waxtaan bu sérieux, ma dugg ci waxtaan bi bokk ma participé, ñu ma non yow kenn du la déglu, yow dof nga, dof ngay toppandoo, bu yàggee da ngay dof.
Waaw.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne dañ ko ciy dégg, mais dañuy xam ne liggéey bi moo laaj loolu, parce que ñi ñuy imité ñu ngi dégg lu raw loolu noonu te ñu ngi koy gérer di ko muñ. Kon ñun ñi leen di imité ñun mënuñoo dégg loo xamante ne war naa ëf suñ bopp wala ëf suñ nopp ba tax ñuy déranger wu daal.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw.
Léegi Xaadim, xam naa ne gars yi ñu ngi bëgg a sedd. Léegi dama bëgg nga may gars yi lay seetaan benn affaire rek, nga may leen lu neex, lu sedd seen xol.
Waaw, Man moo may leen lu neex, lu neex.
Dina ma rey.
Man lu neex.
Ñaw.
Waaye def laa de, daf xamul lu neex waay. Ah waay waay waay, daf xamul lu neex. Xam nga dama koy bañ, wax naa ne bu mu bàyyi ma wax dof, ñu may wax ay dof dof dof. Waaw, mais nag man ma sama bëgg a profité, dafa am loo xamante ne dafa xewoon sa seen kër te yow nga koy nëbb, dama bëgg a profité wax ko fii de.
Suñ kër man.
Waaw, da ngay bañ ko nga xam.
Waa jaamu la.
Maas seen seko bi nga xamante ne seko bi da daan bàyyi ba kër ñoom maas di waaj añ. Maas nii da koy nëbbu nag, yéen ñi seetaan Siweul TV, moom mii da koy nëbbu, nangu ko fee wax. Que ñoom maas seko bi dëkkoon, seko bi day bàyyi ba ëllu añ, bu ñu waree añ mu ne musuma may yoot, mu may yoot, mu may yoot, mu wi sama ne musuma koy yoot, daal di bàyyi añ bi rek dem, mu ne naxee bàyyi seko bi mooy def la maas leen sàppali yaa waaw. Seedeel.
Waaw, dëgg la, yow la wax dëgg la.
Waaw kay, waaw kay. Léegi mu koy def di ko def di ko def di ko def ba benn suul, ah ñu togg ay ginaar affaire yooyu noonu, xam nga maas daa bëgg ginaar. Léegi nag mu topp naan seetal naa ginaar gi, jox leen ma ko, di coof coof rek seko bi defaale. Moussa may yoot, mu may yoot, mu may yoot, mi ngi may yoot. Ndekete jour boobu noonu nag, ah fekk na nit ñi jëfi ko de, ñu ne musi bu waxatee la bu ko kenn faale, mu naan mu ngi may yoot, mi ngi may yoot, mi ngi may yoot, muus mi di ko yoot dëggantaan. Gars yi xamuñ si dara, xam nga sooy wax benn affaire di ko ñàkkal fayda ba dem ba jëfi la, kenn dootu la faale. Léegi nag jour boobu noonu, ah kenn faale wu ko, ndekete muus bi da koy yoot dëggantaan. Waaw, mu may yoot ñaar bu ko kenn faale, mu may yoot bu ko kenn faale, mu may yoot ba mu yàgg mu ne ak sama talaay bàmmeel mu may yoot. Ah mu ne la da kaa gëmul maas
Ah, man kay sama yoon nekk ci, waxal lekk, man maa ngi fii.
waaw, maas moo ko tey de, de wax ko fi de ko
Waaw, Mandumbe yow tamit di yëngal comme ñëpp.
Waaw.
Man tamit dama yëngal Siweul TV.
Xam nga démb suñ koñ am na cant, ah. Suñ koñ am na cant démb.
Waaw, cant loolu moom dëgg la, moom am na cant.
Man damaa jóge fële, man fàtte naa yoonu cant gi de. Ma dajeeg benn waay, gars yi soos leen togg soos. Ma fekk waa ji mu toog ci ron garab gi toog. Mu ñëw ne ko salaamaaleykum. Mu ne ma maaleykum salaam. Mu ne ko sëñ bi, man cant ga laa jëm de. Non, toppal diw gi rek.
waaw yow waay waay waay, kooku yàqu na day bëri bee daa sedd foofu, mu ne la safal diw gi, safal diw gi.
Saa daa seen. Mu ne ma toppal diw gi rek. Waaw. Toppal diw gi. Ma ne ko ah, diw gi laa topp ba sa biir cant ga kay, barke tilimaam Yàlla.
Wax na dëgg, wax na dëgg de, boo safee diw gi rek.
Waaw.
Waaw, booy bi defee yaa dëgg la ko.
Yow
Waaw, loolu dëgg la, barke tilimaam Yàlla, laaj ko gars yi.
Voilà, ba tax na nii lay demee, ñu leen di bëggee. Ba tax na bala ñoo continuer, dama tamit dama leen a bëgg a may.
Waaw,
Bëggal samay fan, xam naa namm nañ ko ci man, dañ naa koo may.
maas wax fi lu la nag lu leel.
Non, man maa dirigé nag.
Ah waaw, nay leel de, nay leer ki lay leer.
Kon faaw ma wax loo xam ne lu raisonnable la.
Mas bëgg lu lëndëm, nay leer te ki ja lay leer mas.
Ay ca ba tax na accident bi dafa am ñànku.
Ah accident wuy ak Yàlla yoon.
Accident bi dafa am. Ñëpp faatu ba mu des benn waay.
Waaw,
Mais waa ji nag Yàlla def dafa sonn, mais faatuwul quoi.
deewul.
Deewagul vraiment.
Oh
Léegi waa ji di raam di génn, di raam di génn rek.
déglu waaw
Fekk dof bi bu mel ni ñànku rek moo ñëw. Fekk paaka la yoroon, dof bi dafa génn paaka bi rek rendi waa ji. Fekk tombateeg sapeur di waa ji agsi, mu ne sapeur kii da doon raw.
waaw,
Non, nee na waa ji da doon raw, comme que ñëpp dee nañ rek, moom dafa war a dee quoi.
wuy sama ndey.
Waaye yow,
Ñànku mënu be bu leen ma laaj wuy ma. Ba tax na léegi ñu gën a continuer ci li nga xam ne moom mooy question yi. Laaj leen seen fii comme que yëngal ngeen yëngalaat tamit.
Waaw.
Parce que day amaat deuxième partie wala troisième partie rek. Yaa ma gën a xam.
Waaw.
Ba tax na Ñànku, say projet lan la? Parce que koor gaa ngi nii, presque dugg nañ ci koor gi Ramadan, mais man moom Baye Fall la xam naa. Après ma koy jégal.
Waaw, ñëw ci Xaadim kon. Waaw.
Léegi koor gi yow lan nga ciy programme ak say projet?
Waaw, koor gi moom ñi ngi waajal lu rëy, mën naa ne démb sax tournage lañ jógee. May profité di nuyu.
Booy bi daa réew.
Babacar Diakhoumpa.
Kii dafa réew, xam nga xoolal ni mu changé waat ci diggante bi. Waa demal.
Di nuyu Babacar Diakhoumpa, di ko ziar lu bare bare bari bari.
Kenn du moom.
Di bëggee gars yi muy àndal ñëpp ci technique am bi, Baye Sall, Cheikh Fall, boobu ma kenn. Waaw, waa SN xibaar gi yëpp. May wax ne nag Mass.
Waaw.
Projet yi gars yaa ngi ci de.
Ah.
Bëgg naa gars yi fekk ji Ñànku Jeune di Baol.
Jeune di Baol.
Jeune di Baol TV. Ñànkoo nga fa. Ma ngi koy def saf sap yu doy waar.
Kon dem leen foofu.
Waaw, bëgg naa gars yi xaar ñu fa koor gi. Ñu ngi waajal koor gi lu saf sap, lu xeeñ xunn, loo xam ne ci duus lañ ko jëlee laay wax, lu forox. Waaw, na ko gars yi kar.
Man mais kii wax na ci waaye mais say projet Ñànku pareeguñ de.
Waaw.
Yow koor gi da nga ñu wax say projet.
Waaw, ëpp na koor gi. Ndax mën naa ne ñun chaque jour ñu ngi ci projet yi. Ñu ngi liggéey ci côté bu ne. Ñu ngi liggéey ak grand frère yi, bëgguma tudd tur ndax lu ñuy nëbb la feeñagul.
Waaw.
Ñu ngi togg ak grand frère yi ci suuf. Di préparer ay projets yu doy waar. Di wax ne mbir mi dina gën a yaatu. Li gars yi naan booy dox da ngay nëbbatu, booy yegg yi daj jamono.
Dëgg la.
Ci foofu lañ ne fi mu toll nii.
Dëgg la.
Waaye projet yi moom yaatu na. Du koor gi kese. Ndax bu koor gi jàll yeneen ak yeneen ak.
Yeneen ak yeneen ak
Waaw, te avant koor gi yeneen ak yeneen ak.
Ñi fi woon.
Waaw, ñuy wax ne suñu saison boobu noonu di jàll. Dañ koy yeggale.
Yéen koy yeggale.
Waaw, day continuer, na ko ñëpp xaar, day yegg. Ku ko xaar ci biir koor gi sax mën naa am nga gis ko.
Mën nga am nga gis ko. Kon kooku mooy Ñànku, ay projet. Ma ñëw ci Manumbe, sa doomu nday. Ah, moom Ndiogu, yow ci ay projet ci yan nga nekk? Parce que même bu dul man moom xam naa, mais dama bëgg ñi seetaan ñoom ñu xam.
Waaw, ñun moom suñuy projet chaque jour, maanaam ba fi ne ñii ñu taxaw ni rek projet yi day dox. Ah, di wax ni sama koñ ba ma jógee muy waa Baxdaad, Baxdaad da gépp amuma seen fay. Man moom nee naa leen fu ma mën a dem yéen laa fay taxawal, da yéen laa fay nekkal. Di nuyu nag sama fans club waa Jolof ba. Waa Jolof ba fans club man Ndoumbé Deme, bu ma ko tuddee gars yi xam nañ seen bopp. Waa Jolof ba yëpp ay ñoom bay Serigne Muudu Mbacke, Cheikh Diagne, gars yi yëpp xam ne bis bu set dañ ci jàpp. Abdoulahat Diaw xam nga ko bu baax a baax, xam ne moom nee naa la fu ma dem ci aar mën naa ni paas bi ma yor moom ma ko jox, moom Abdoulahat Diaw amu fayam, yàlla na ko yàlla fay. Di wax ni gars yi
ko yàlla teral.
Maanaam nañ ñu xaar ren jii fans yi dinañ gis lu doy waar a doy waar loo xam dañ naan lii fu mu newoon.
Benn émission bu doy waar.
Waaw, émission bu doy waar loolu.
Bu naan lu ci koor gi.
Li ci koor gi.
Ndoumbé koy def. Waaw.
Waaw, ba tey nag foofu laay profité waale laaj leen yéen ñaar seen diggante nan la demee, naka la demee, Ñànku ak ki nga xam ne moom mooy Manumbe, nan la demee? Parce que ba xam yéen imité bi ngeen di def moo leen boole, aar bi moo leen boole, wala avant loolu da ngeen a xamante woon mu rafet, wala da ngeen a dem ba aar boole leen?
Waaw, question boobu may tontul Manumbe, tontul sama bopp. Moom dama koo bëgg moom. Barke maam Cheikh Ibra, dama koo bëgg. Manumbe xamante wuñ lu jiitu aar, ci biir aar lañ xamante, waaye daa doon ku ci ñaan moom mi ku xolam rafet. Moo tax fuñ ñu posé question bi man maay bëgg a wax. Ndax bu waxee rek day mel ni li ne ci moom newul ci man. Te moo ngi ci man, daa njëkk a feeñ la ñëw ci man. Waaw, Manumbe moo seetaan Ñànku 2 ne génnoon na ci personnage bi liggéey ci yeneen personnage. Taxutoon mu bawut personnage nag, ndax Sénégal yi booy wax il faut nga leeral. Génnoon na ci personnage baw ko, waaye génnoon na ci di liggéey ci beneen personnage. Ci diggante boobu noonu mu gis Ñànku 2 ne Manumbe 2 mi nii mësta fay, te moom amul morom de. Manumbe 2 man nañ ma mere, waaye Manumbe mi ko nangu dëgg xam nga ne Manumbe mi ak Manumbe 2 yi ci des bokkuñu.
Surtout ree gi.
Waaw, looloo may rey ci biir jeu bi sax man damay am problème bu ree damay bëgg a réer. Waaw, Manumbe moo ne Ñànku 2 bii nii damay liggéey ak moom. Ma koy sant ci nangul gi muy nangul nit. Ndax mënoon na maa gis te ay Ñànku 2 yu bëri xëy na attaqué nañ ko, dinañ liggéey, nañ liggéey, mu ne la non, man maa ngi liggéey ci leneen. Xaar may leen ma tuuti rek. Mais ba mu gisee Ñànku bi xam ne ñii dañoo war a ànd liggéey, dafa ñëw rayante pour mu ànd ak man liggéey. Mu doon lu ma rafet lu man kontaan ci. Moo tax ma jàpp ko ba jëmmi tey jii nii, te du ma ko mus a bàyyi. Kii yàlla dogal lool. Du ma ko mus a bàyyi.
Ndeysaan, wax na lu rafet, wax na lu rafet, Manumbe.
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, Yaakaar naa sama ànd ak moom moo ngi jugee sama benn waay Ibrahima, ma koy nuyu moom it. Mu wax ma ni ma njànk bi may gis nga muy liggéey seen ànd gis naa ko. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, kon danga may envoyé vidéo ma xool ko. Bu ma ko seetaanee mu def lu am solo, ma jël numéro am woo ko téléphone. Yàlla def mu nekk ko amut ki ñaan ni moom it. Ma dem seen troupe di fa liggéey, di fa job. Gars yi ubbil ma bunt ya, maanaam ki ci gën a nekk gone ba ca ka ci kaw, ñëpp ubbil ma seen bunt. Bu ma fa eggee damay mel ni maam fii laa dëkk. Ay ñoom DC, ñoom PDC, ah ñoom maam Xaadim, gars yëpp.
Gaa yëpp.
Seexuna, gars yëpp.
Waaw, ba tax na foofu laa lay daggee Mandoumbe, ndax waa régie ñu ngi ñuy signalé temps bi. Kon damay bàyyi ñànku nga yëngal ba pare tàggatoo waale, nga indi ñànku bi daal di yëngal tàggatoo waale pour fan si lay seetaan. Mandoumbe, tàggatoo.
Waaw.
Ñu def lu neex.
Waaw, kontaan naa. Mas ma lay siyaare di la wax ne la li nga def yombul quoi. Waaw, li nga def yombul. Ta garmi nga ko ñàkk ki ñaan nga. Waaw. Ma dafa la mere woon de. Daa ko la invité ma sonn nga way.
Non, ñu bari dañ may mere ci loolu, waaye tamit dañu xam ni dafa xat. Man su ma sañoon ñëppay wane seen bopp fi nga xam ne moom émission Siweul Sa Talent, mais dafa xat. Billaahi, ñi ma boo gisee may invité par émission deux personnes, noonu la demee rek.
Très bien.
Parce que affaire yi moo xat, mais yow sama waay nga.
Waaw.
Jeex na tey.
Ma leen di wax oh, kontaan naa. Bàyyi leen nag, bàyyi leen di wax Wally Seck ñàkk mu mag la woy bi ma la ko woy. Wally Fala Wally bi wax ñàkk fala maa leen ñàkk fala maa leen bise buse clément, loolu ma la ko woy, loolu ma la ko woy. Man loolu la laa leen di wax mu leer.
Soo boobu maa ko bind, maa ko bind. Waaw.
Ndeysaan, Mandoumbe, acca nga tàggatoo yow tamit.
Waaw, salaamaaleykum gars yi. Kon yéen a ko gisandoo émission bu mag bi Siweul Sa Talent. Tey ma dalal Njànku ak Mass Thiam. Ah, tey nag li leen wax ni leen ci beneen émission ak beneen i ndaanaan. Maa ngi nuyu gars yëpp, ah sama waa ko ñëpp, di leen wax ne nag samedi bi jot di leen jàpp siiwal de, bu leen fàtte di siiwal. Di leen wax na commandant Diaw maa jël naa ko, ah sa commandant boobu, waaw.
Waaw.
Mais doo sant sa waa ko ñëw ñànku.
Waaw, sama waa koñ maa sant naa leen de bu yàgg. Boo wax ne sama waa koñ ñëpp may kontaan si ñoom.
Gars yi.
Di leen nuyu, di wax nag ah gis naa jàpp gi ni ngeen jàppee yëf yi. Waaw, gis naa ni ngeen sonne muy maire yi ñoom ñëpp fa maire yi di joxe seen i glace ci tournage yi, di sonn si ñànku. Waaw, Yàlla dogal moom dama bëgg maire yi. May profité di nuyu sama séeri woy mère Mati Diop. Waaw, mère Mati Diop, je t'aime, bisous bisous, I love you. Waaw.
Waaw Mass, foofu laay
Ay may nuyu sama mbokk indo yi.
Mais temps bi mu ngi
Waaw, tuuti rek Mass. Di nuyu waa Ndamatou 2 gépp nga xam ne fa laa dooree, di leen nuyu, ah di leen siyaar baax a baax. Ndamatou 2 gépp nuyu naa leen.
Ak baax
gaa yëpp siyaaraat naa leen.
Ndeysaan, ba tax na nan lay demee, ñu leen di bégal chaque samedi, ngeen ci ànd ak Mass Comédie, xale bi nga xam ne ñëpp a ko bëgg, léppam comédie la. Chaque samedi ñu invité ñenn ci xale yi, ñu ñëw bégal leen fi nga xam ne moom mooy Siweul TV, émission Siweul Sa Talent. Bu ko tardé, 18h30. Yow mi ko bëgg a am chaque samedi, abonné wul nga laal cloche bi. Chaque samedi ñu la koy sen nga koy gis. Ba tax na maa ngi nuyu ki nga xamante ni nii taarkalla macha Allah, kenn du moom, Dev nekk foofu ca Tiwaawoon. Ah Dev, maa ngi lay béggee di am contentement ak mbégte, bëgg gi nga ma bëgg. Ah yow kenn du yow, borom Tiwaawoon. Yow maa ngi lay ñaanal, yow dundal loo dund rek yow doyul, yow da ngaa war a dund. Dev, kenn nga ci man, maa la bëggal sama bopp. Ba tax na di nuyu Modou Diop. Ah mu Diop, maa ngi koy béggee bu baax a baax. Ah mu Diop Fat Ñang mooy yaayam, waaye tamit Baye Alaaji Diop kooku mooy baayam. Modou Diop, kenn du yow, carreleur bu mag boobu, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Di nuyu tamit Mbaaco ki nga xam ne maa bëgg ma bëgg ko, ñu bëggante te Yàlla rek tax. Mbaaco, kenn du yow. Yow daal ni lay demee chaque samedi ñu leen di bégal 18h30. Abonneel nga laal cloche bi 20.